Waraloon ndaje mi rek tey mooy dañu doon wote budget commune de Touba 2021. Voté nañ ko, arrêté ko ci 4 milliards 900 millions. Loolu nag, gannaaw bu ñu defee fii orientation budgétaire bi ci ni ko sart yi waxee, wa tëgg budget bi ci techniquement, ci investissement ak fonctionnement, ba arrêté ko ci 4 milliards 900. Moom la ñu doon wote woon tey conseil municipal bi. Conseil municipal bi daje, ñu wote ko. Am nañ yaakaar ci ne lool danañ atteindre suñu objectif cette fois-ci ci at mi, ndax dafa am benn appui bu am solo boo xam ne dañu ko séenu te intégré ko ci. Li ci ëpp ñëw na, mooy PACASEN bi ci partie bi nga xam ne war nañ ko see jot 2020, 2021. 2020 bi dafa ñëw en retard, ñëw na. 2021 bi ñu ngi koy séenu. Bu ñu ko boolee ak li nga xam ne par rapport ak 2 at yi moom la ñuy recouvrer, yaakaar nañ ne dañu atteindre suñu objectif, danañu am lu toll ni li ñu wote ci budget bi ci lu dul yenn jafe-jafe. Prévoir nañ 250 millions ci forage yi nga xam ne problème mu manque d'eau bi nga xam ne mi ngi koy am ci Màggal ak Touba, parce que sëriñ bi moo joxe ndigal ne commune bi ak Maa Uramati ak hydraulique ak OFOR ak administration yi nañu bokk ñoom ñëpp dugal seen loxo ci ndox mi, ne ma surtout commune bi na ci dugal loxoom bu baax te jàpp ci. Loolu moo tax ñu prévoir benn 250 millions ngir forage yi ñu mën cee ànd ak OFOR ak hydraulique ak Maa Urahmati, diagnostiquer réellement lan mooy problème mu forage bi, lan moo tax pression bi amul, lan moo tax forage yi di coupé. Buñ ko àndee diagnostiquer ko ba xam ne lii la, commune bi lim ci man mu yëkkati ko def ko, li état bi man mu def ko ci, ñu def ko ba nga xam ne beneen màggal bu ñëwee, yaakaar naa ne lii ñu daloon daaw dootuñu dal. Loolu yooyu mesure jël nañ ko ci bu wér a wér. Wàllu sécurité, comme li may wax, li ci commune bi man rek, comme benn commune ci commune Sénégal yi buy def ay brigade gendarmerie ak poste police amul. Commune Touba fexe na ba am ñaari brigade gendarmerie yoo xam ne da ko loué, équipé ko, jox ko gendarmerie, gendarmerie indi fa ay éléments, muy Ndindi, ñoo commune bee ko def, Touba Belel commune bi bee ko def. Police Guy Mbind, commune bi moo loué ay locaux, maanaam équipé ko, jox ko police, police indi fa ay éléments. Donc mi ngi encore toujours rappeler ministère de l'Intérieur, pare nañ pour fépp foo xam ne ni yaakaar na ne point la boo xam ne war na am poste police, commune bi mën na nañu seet local bu fa commune bi jël, réfectionné ko, defar ko ba mu dëppoo sarti police, maanaam mu équipé ko, jox ko police, police man faa yóbbu ay éléments ngir mën a renforcer sécurité bi. Budget Touba, bu fekkoon ne ni Bambey ak Mbacké ak Diourbel di fayoo noonu la Touba di fayoo, dañuy nekk ci diggante gàbbu 9 à 11 millions, 11 milliards, 9 milliards à 11 milliards. Mais malheureusement, maanaam ci spécialité dëkk bi ak kenn ku ci nekk am loo xam ne commune bi sañu ko def directement. Donc loolu moo tax mënuñu ci àgg. Mais xam nga, booy wote budget, doo wote budget lii laa li mën a am ngay wote, li war a am te mën a am loolu ngay wote. Doo wote ne lii laa mën a jot, parce que impôt ab loi la boo xam ne nii wàccul kenn. Donc commune nag, maire nag munu ko uti, munu ko dem suivi. Xam nga commune lan moo ko war ci budget? Tëgg ko ne lii nii la toll, fii laa koy jëlee, jox ko trésor public. Trésor public fii ne moo war a recouvrer, maanaam ànd ak administration bi ak force de l'ordre, dem witti loolu indil ko commune. Du commune sax, commune li man mooy lii: initier ko, xalaat ko, xam ne niche bi am na fi, maanaam wa def na ko ci budget bi, wote na budget bi, ab maire bi ab signé na ko, jox ko sous-préfet mu approuvé ko, mu jox ko trésor. Donc loolu la moo ko ci war.